Lay doon ci arène nationale. Lamine Seck, notre frère de Lutte TV, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Da bo dama la jox micro bi, am lu ma dégg te su ma ko bàyyi woon mu jàll rek.
Munu cee ñàkk.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax, Modou, di nuyu assistance bi yëpp, di nuyu Baye Ndiaye bi nga xamante ni moom moo ñu fa dajale pour le 14 juin, incha Allahu rabbi, diggante Lac de Guiers numéro 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Prince. Combat bi nag, Modou, dafa bari enjeu. Enjeu yi dañu bari. Génération 2004, 2005, 2006, ñoom ñëpp seen dernier combat yi dañ ko perte. Te ñi leen ko xañ mooy génération bii nii.
Xale yi, xale yi.
Xale yi mujjee judd.
Lu leer.
Ñoom ñoo leen ko xañ. Mais nag moom daaw daf ci rëcc. Diggante daaw ak ren. Ñoom ñëpp dañu perdre seen ay combat, mais moom daf ci rëcc daaw ci digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass. Secret bi lan la? Nan la def ba rëcc ci ni mu defoon ba rëcc ci Ada Fass? Ndax dina ci rëccaat? Enjeu yi mooy Prince dafa war a daan Lac de Guiers numéro 2 pour fekk ci ay moromam, parce que d'ici 2 ans ñoom ñoo war a téye làmb ji.
Bien sûr.
Non, d'ici 2 ans ñoom ñoo war a téye làmb ji. Kon moom enjeu yi côté am loolu la. Mais dama gis gars yi dañuy màgg, mais Prince daf màggul ci samay bët.
Ok, yokkuwul.
Yokkul, yokkul. Lan moo tax nga préféré di garder ce poids de forme, nga doo def comme gars yi quoi, chaque combat ñuy gis Prince buy yokk?
Ok.
Lamine, déggoo la ma la wax, bu ma simeekoo le jour yi dinañ xam ne yokku naa wala yokku ma. Waaw, ba ma simeeku ñu xool lu ma liggéey. Liggéey du ay wax, nit ki bu simeekoo rek nga xam ne kii liggéey na wala liggéeyuñ. Te booba tey ñu ngi sant Yàlla, heure bu ñu simeekoo dañuy nangu.
Xale buy Xale buy bëre ak mag, lan moo ko ci war?
Fulla ak fayda ak jom.
Bu arbitre sifflé.
Ak décision. C'est damaa jël décision daan ko. Waaw. Décision laay bëree, Lamine.
Prince, ndax xam na luy daan Lac de Guiers numéro 2? Parce que Lac de Guiers numéro 2 dafa dugg Pikine, jàkkaarloo ak Boy Niang, am ndam ci kawam. Bëre ak Eumeu Sène trois fois, Eumeu Sène daan ko benn yoon, ñu nul benn yoon, moom aussi mu am ndam ci kaw Eumeu Sène.
Sène, aha.
Gisagu souvent damay dégg sax mbëri naan nañ ma jox Lac de Guiers ma daan ko jël bu leer. Gisaguñu ku ko daan jël bu leer naññ naññ. Ndax yow ak sa staff xam ngeen luy daan Lac de Guiers numéro 2?
Diggu Pikine, Eumeu Sène humilié ko ay yooni yoon, mu daan Boy Niang par avertissement. Daanul kenn Pikine.
Ah, le 14 lay ñëwee ci kawam.
Ma daan ko jël bu leer nañu ba toog ci kawam.
Li nga fi nga tàmbali ci la dëgër léegi, delluwaat fa de. Am na loo wax parce que nee na daaw yaa réussir ci Ada Fass.
Waaw.
Secret bi.
Waaw.
Ah.
Waaw, lan la?
La dëgër ci xale yi, parce que xale yi ñëw bëre ak mag ñi. Ñi ci ëpp dañoo daan mag ñi. Lamine, yow la ñuy déglu. Lamine, demal.
Papis.
Waaw.
Ma ne seen génération 2004, 2005, 2006 ak ñi leen jiitu tuuti, dañu gis ñoom ñëpp seen dernier combat yi dañ ko perte, te ay xale la ñu bëreel, xale yi daan leen ci bëre, daan leen aussi ci doole. Ñu gis ni daaw yow rëcc nga ci benn combat muy sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass. Secret bi lan la? Fi nga jaaroon ak Ada Fass, ndax yaakaar nga ne di nga ci jaar ak Prince bi?
Sama mbokk mbër yooyu maa ngi leen encouragé, ah, mooy ñi nga xam ne dañoo bëre seen i rakk, seen i rakk daan leen. Ñu ngi leen encouragé, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Père, dinaa la wax benn affaire. Man nag secret bi leen la rek. Man chaque jour que jëfee, man damay nekk di liggéey. Nee naa la làmb ji dama ci nekk, kafuma ci, foowuma ci, réew ma ci. Te bés ba dina xam ne man kafuma, foowuma, réew ma. Sur tous les plans nag, plan bu mu yaakaar du ma ko fat, dinaa ko fattal. Bu dee liggéey, dinaa ko liggéey lu mel ni xeer. Leneen lu mu yaakaar nag, dinaa ko ëmbal ba mu xam ne ëmbal naa ko. Déggoo ma de.
Loolu lan la?
Ma ne da nga may déglu. Répété bi nag dafa xaw a métti ndax wax daa métti. Dama ne la.
Waaw.
Bu dee liggéey, dinaa ko liggéey loo xam ne dina mel ni xeer.
Ay wax lu leer.
Waaw.
Neel benn li mu yaakaar dinaa ko fattal ba mu xam ne fattal naa ko.
Lan la yaakaar?
Moom xam na.
Ah, la dëgër doo
Dafa am leneen loo yaakaar lu dul sa doole ak sa bëre, Prince?
Ah.
Prince, dafa am loo yaakaar sa diggante ak Lac de Guiers lu dul sa doole ak sa bëre?
Doole ak bëre.
Lamine, Lac de Guiers lu muy wax nii moom moo ko xam.
Yow Fadam eh.
Moom moo ko xam, lu muy wax nii Yàlla moo ko tiim. Lu muy wax na ko wóor. Man yaakaaruma dara lu dul gëm sama bopp, entraînement, ñëw bu may bëree appliqué ko.
Non, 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 bu ñu yóbbu wax gi foofu de, non, yóbbu ma ko foofu de.
Man xale bu ndaw laa. Yaa ngi de, Lac de Guiers ku muy bëree nii la lay def. Mais mënoo ma dugal si dara.
Non, dama ne. Non, kon comprendre leen. Non, waxuma ci domaine boobu. Domaine boobu muy wax
lu ngay wax ba nga xaar da ngay maîtriser ba pare.
Domaine boobu noonu. Billaahi wallaahi, barke Sëriñ Babacar sama yaakaar. Waxuma ci domaine boobu.
La dëgër wax bi demul fenn.
Non, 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 moom dafa am fu mu ko yóbbu te foofu mu ko yóbbu yegg ma foofu sax.
Ok.
Wallaahi.
Dama ko yóbbu foo xamante ne maanaam ci
Pourtant wax ji mën naa àgg foofu ah.
Non.
Non, yow Fadam, yow doo bàyyi li nga def.
Non, mais
Loolu kenn du ko def. Am na loo xam ne kenn du ko, non, doomu aadama boo ko xamul doo ko waxal yenn yi.
Non, comme Non, waxuñ foofu de, li ñu laaj mooy.
Non, kii xamalu ma ko dara. Déedéet.
Li Lamine Seck laaj dafa am solo.
Non, Lamine Seck moom laa ko doon tontu. Moom dafa yaakaar ma jël wax ko yóbbu ko.
Lac de Guiers.
Il faut mu leer.
Lamb ñaar mbir la.
Très bien.
Sport.
Waaw.
Ak gàllaaj.
Waaw.
Waaw, mais foofu laa ci domaine boobu laa ma ne dinaa ko fattal.
Foofu nga
Non, domaine boobu laa ko wax ne dinaa la ko fattal foofu noonu ba nga xam ne fattal naa ko.
Foofu rek la ñuy laaj.
Waaw, man foofu la. Non, moom dafa jël wax gi.
Xam nga nag Xam nga Lac de Guiers, affaire, xam nga affaire ngaaka yi nga may defal.
Déet.
Jaratu affaire yi may leeral.
Non, xam nga la mooy problème bi ah. Moom sama nawle la, sama rakk la. Parce que am na loo xamante ne bugguma ko teg ci kawam, xamaluma ko dara, moom xamaluma dara.
Ok.
Moom lépp day rafet.
Lamine, yeggali.
Voilà.
Lamine, ñu dem. Aha, mi ngi baax. Acca docteur.
Lépp tolloo na.
Joxal docteur Jules micro bi. Docteur Jules, maa lay nuyu bu baax a baax.
Maa lay nuyu, Mamadou. Di
Ñu ngi lay bëggee, bàyyi la ak téléspectateur yu 2STV.
Jërëjëf Modou, maa lay nuyu bu baax, di la siyaar, di nuyu assistance bi yëpp, di am contentement ak mbégte encore une fois teewaat fii si 2STV ci beneen face to face boo xamante ni deux grands champions ñoom ñoo koy jàkkaarloo. Vraiment di am contentement bu baax, di nuyu l'initiateur muy l'organisateur Baye Ndiaye, di nuyu suma frère Fadam Tou, di la nuyu yow Mamadou, maa ngi lay siyaar bu baax, di nuyu assistance bi ñu fi teew ñëpp ak ñaari champion yi nga xamante ni ñoom ñoo war a bëre bis bi.
Macha Allah.
Modou, ñu ngi jëm ci bis boo xamante ni yaakaar naa ne dama lay chroniquer tuuti rek, bàyyi la nga continuer ak ñoom. En tout cas, historiquement dañuy wax ne que c'est l'expérience face à la jeunesse. L'expérience de Lac de Guiers numéro 2 face à la jeunesse de Prince, face à la vivacité et la rapidité de Prince. Mu nekk combat boo xamante ni mun na nekk combat nouveauté ci Lac de Guiers numéro 2. Parce que ci su ma fàttalikoo mennum Tapha Tine la bëreel koo xamante ni mun nañ ne tiim na ko ci njoolaay. Mais keroog seen présentation biñ ne leen yéen ñaar kaay leen ngeen nuyoo, dama gis Lac de Guiers siggi di xool Prince ci kaw. Kon mu ngi bëri doo ko bëreeg mbër moo xamante ni day taxaw tiim ko di ko xool. Mu nekk nag mbër mu stratège, waaye nag génération 2006 la face ak génération ki nga xamante ni mun naa ne 2023. Kii 3 ans la def ci làmb, kii normalement gàtt gàtt mu ngi bëgg a def 20 ans wala def na 20 ans ci làmb. Kon nag cela veut dire que ne ñaari génération yi tolloowuñ. Waaye kii mag mu fooyewul boppam la, te nax na ay gone ba tàyyi daan leen. Ada Fass ci mujj bi muy bëree Papa Sow, moom dafa tiimoon Papa Sow, waaye gis nga daf koo nax daan ko. Lac de Guiers numéro 2 en général du la duma daan la, du la diriger daan la, waaye da lay pëtëxal nax la daan la. Prince bii muy bëreel nekk na koo xamante ni ko am décision la. Dama ne moom ay génération am Yàlla daf ko see dimbale, may ko loo xamante ni maanaam ñam ko mayoon bi ñu egsee bëriwuñ petit combat, grand combat lañ bëree. Loolu nag bu ko xamee fii du place am, moo tax combat bii dër bi la war a doon ci moom, ñëw jaar jàll. Waaye war naa moytu ba sa waay du ko pëtëxal ci piège. La de Prince piège rek laa koy ragalal ci combat bi mu jëm, mais Lac de Guiers numéro 2 warta jaayanteeg doole kii di Prince ci combat bi ñu jëm.
Warul jaayanteeg moom doole. Mu nekk combat boo xamante ne mbokk yi, le 14 juin lay am ci arène nationale. Babacar ak yaay, maa ngi ñëw ci yow, maa ngi ñëw ci yow léegi. Damay def ay quelques jàkkaarloo yooyu noonu ñu waxtaanee ko. Maa ngi ñëwaat léegi léegi mbokk yi. Moomoo dañuy dem ci jàkkaarloo yi, dañuy dem ci combat bi nga xamante ni nii moom mooy tey ci bis bi li ñu war a présenté. Bokk na ci diggante Mama Lamine mbokk yi ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Super Diamono. Bokk na ci Baye Mandiaye ak Double Moteur, Dugar Pël moom ak Albouri, Mathia Pereira moom ak Siteu bu anti. Moomoo Ngom, da ngay dugal Mathia Pereira ak Siteu bu anti, ñu ñëw ñu waxtaanee ko. Mathia Pereira, Mathia, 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 ci temps la ñuy liggéey doo quoi. Mathia, foro foro loolu. Jaajëf aja, bisimilah. Kaalal nii, kaalal fii.